Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira ila yawmi ddin, ama baad. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ndokkeel leen ci bés yu mujj yi nga xam ne ñu ngi ci Ramadan bi, comme ni ñu ko jàngeewu démb, muy weer woo xam ne weeru barke la, ñu war ci sàkku barke. Yoon bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Tey benn xadis rek la ñuy jàng, ndax waxtu wi daanaka dab nañu. Ci secret koor, ci secret koor nga xam ne jaamu Yàlla yépp, mboolem jaamu Yàlla yi dafa am daraja. Daraja, ça veut dire que am na ñoo xam ne danañ leen fay 10 %, am na ñoo xam ne dañ leen fay 50%, am na ñoo xam ne aussi dañ leen fay 100%. Léegi nga laaj sa morom, nga ne ko: "Waaw, lii xanaa du maanu? Kii jaamu na, man jaamu na, nga fay kii 10, fay kii nangam." Mu ne la bokkewu de. Mu ne lu lan moo leen wutee? Mu ne al itqaan. Itqaan boo ko déggee ci arab mooy maanaam waa ji ni mu jaamoo Yàlla ak yow ni nga jaamoo Yàlla du benn. Mais yéen a bokk lépp liggéey, ñeenti ràkk la julli, yow nga julli ñeenti ràkk. Mais am na ñoo xam ne buñ ne allahu akbar, buñ ne allahu akbar, lépp lu dul Yàlla fàtte nañ ko. Am na koo xam ne mi ngi julli de, mais xel mi julliwut. Bàyyi sa xel mi, maanaam li ngeen di wax concentration xawma. Am na ñoo xam ne buñ ne allahu akbar, seen xol ak seen xel effacé nañ ci lu dul Yàlla. Waaye am na koo xam ne moom nit ñi dañuy julli rek, ba ànd ak moom di julli, waaye li ñu def nii yëpp, xel maa ngi daw ci leneen, mi ngi xalaat ci leneen, mi ngi occupé ci leneen. Léegi-léeg problème àdduna yi dana koy def, léegi-léeg problème àdduna yi dana koy def. Bokk te ki nga xam ne kooku imaanam dafa dëgër, bu ne allahu akbar, fàtte na lu dul Yàlla. Am na aussi koo xam ne ci julli la koy def, am na koo xam ne même bu jullee ba pare sax xalaatu lu dul Yàlla, maanaam niveau la nag. Léegi nga ñëw, ñu jox kii lii, jox kii lii, nga ne waaw, lii xanaa du maanu. Man maçon laa woon, maa ngi liggéey, kii di liggéey, 8 heures lañ xëy, ñu xëy huit liggéey, mais kii di ñëw gis finir lim finir mu gën a rafet yow, dafa jël temps ci liggéey bi, boolewu ko dara, boolewu ko dara. Moo tax lu mu néew néew fekk nga mu liggéey lu ëpp li nga liggéey, mais yow da nga ko booleeg leneen, da nga ko jaxaseeg leneen. Pour exemple laa lay dóor pour mu gaaw. Moo tax ci mujjantelment bi ñu bëgg laa leeral ne Yàlla mi ngi xool ci koor gi al itqaan, koo xam ne da ngaa itqaan li nga def, jaamu Yàlla bi, maanaam da nga ko sellal, lim laaj yëpp da nga ko indi. Am na koo xam ne dana or, waaye même waxtu julli juróomi pour mu julli ko ci heure dafay jafe. Suñu ko yonent bi nee na bu ñu nee allahu akbar gaawal nga dog, moom mën na fa xaar 10 minutes, 15 minutes, ne amul solo. Am na solo kay, ci point yi la, parce que am na koo xam ne farata bi kese la def, am na ko dafa def farata def sunna, naafila mu ne noo amul solo, koor gi rek am solo. Am na solo kay, yépp ci point yi la de. Yàlla li nga ko jox loolu lay jox. Xaaral ma dàq koor dem géej, mu ne ah, sëñ bi nee na bët yi dafa war a moytu. Xaaral mu WhatsApp wala mu bi Facebook, mu ne léegi tey ma xool ci loxo wala bàyyil ma bàyyi ndax maa ngi woor. Am koo ko def naa amul solo. Xadis boobu lañ jàng tey. Moo tax jaamu Yàlla yépp mën ngaa nekk def ak nit ki même jaamu Yàlla, nga pare Yàlla jox ko cër boo xam ne joxula ko yow. Nga ni li mu tëddee, mu la ça dépend de, parce que Yàlla moom amul sant, xàmmewul sant yi, xàmmewul dara yi, xàmmewul diwa ko jur. Yàlla lan mu ne wa taxada Allah Ibrahima xalilan. Ibrahima daal jàpp naa ko xarit, bu ñu tab xarit Yàlla ubbil na ko ñëpp ku bëgg ñëpp. Yàlla nee na aw ma doom aussi, aw ma jabar, aw ma papa, aw ma yaay, loo am? Mu ne xarit rek. Nu may def pour nekk sa xarit? Mu ne la ubbil naa ko ñëpp ku bëgg. Nu may def? Mu ne bàyyi samay tere, topp samay ndigal rek, nekk di xarit Yàlla.
Léegi nag koor, soo gisee Yàlla def ko at benn yoon ci at mi, ci benn weer, koor dafa nekk li gën a gaaw ci jege Yàlla. Foofu rek laay tëjee, maanaam sew sew moo tax Yàlla mu ne asiyaamu lii wa ana ajzi bii. Li la gën a mën a jës bu pour nga jeex takk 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 ci jëm Yàlla yi, koor ci la bokk. Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, bàyyi lépp. Moo tax or dafa am puissance, dafa am doole. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ci weeru koor am na ci loo xam ne dafay ubbi wërsëg. Yu zaadu la wax, yu zaadu fii rizqil mumin. Yàlla dafay yokk wërsëgi nit ki ci biir weeru koor. Moo tax am na benn borom xam-xam nee na moom su weeru koor bi ñëwee ba jeex, wërsëg bettewu ko, day tiit, parce que Yonent bi nee na yu zaadu fii rizqil mumin, yu zaadu fii koor bi su baaxee da ngaa war a sentir wërsëg bi. Yu zaadu la wax, Yonent bi ko wax, yu zaadu, Yàlla dafay yokk, dafay dolli al rizqul mumin, alal wala koomal ki gëm ci weeru ki gëm la wax, rizqul mumin. Kon yaa Allah yaa rabbi, ñu ngi topp sa digal, say jaamu Yàlla. Yaa ne ooral, oor nañ. Yonent bi ne nañ taxaw, ñi ngi jéem, mais sukkandikuñ suñ jëf, waaye ñi ngi yaakaar sa mbaax. Yaa Allah yaa rabbi, ñu lottu lañ, ñu sonn lañ, ñu ngi ñaan Yàlla ñu dimbale. Yaa Allah yaa rabbi, am nañ ay feebar, Yàlla na ko saafara. Yaa Allah yaa rabbi, ñàkk nañ, Yàlla ñu wërsëgal. Yàlla rek moo ko man, wa nahnu alfuqara. Ñàkk nañ, waaye sa magasin yaa ngi nii, nga feesal ko lu ne, doyoo ko dara, te nga may ñu dul wàññi dara. Yàlla ñu may. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu richel. Yaa Allah rabbi, noonu yi bëri nañ, Yàlla ñu musal ci fecc yi. Yaa Allah rabbi, képp kuy ras, kuy lal réseau pour yàqal ñu wala indi ñu problème, Yàlla nga coupé réseau bi. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu dugal ci xafiisu, Yàlla ñu dugal ci salaamu, Yàlla ñu dugal ci saadi samad wal mimayni min Muhammad. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci barke falaqi ak naasi, ci hay jinne ak nit. Yaa Allah rabbi, Yàlla nga aar suñu réew, Yàlla ñu may sécurité. Yaa Allah rabbi, ñu ngi lay ñaan ñi amee sécurité réew mi, Yàlla nga leen dimbale, Yàlla nga leen may kattan, Yàlla nga leen may ay bët yu ëpp seen bët yi ñuy gis, Yàlla nga leen may ay nopp yoo xam ne lu nar a yàq dinañ ko dégg, Yàlla nga leen may ay tànk yoo xam ne fu ñu mën a dem, bëgg a dem pour défendre, danañ ko mën. Yaa Allah rabbi, ci barke wala yaudu hifzuhuma wala alil azim, Yàlla nga aar suñu réew mi Sénégal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne del oor, del naafile, mais del ñaan, bul bàyyi dara, li nga bëgg yëpp dee koy ñaan. Yaa Allah rabbi, yaa wax ne ñaan leen ma, ma may la. Ñu ngi lay ñaan lépp lu baax, waaye ñu ngi lay muslu ci lépp lu bon. Yàlla ñu barkeel, Yàlla nga barkeel suñuy jabar, Yàlla nga barkeel suñuy doom, Yàlla nga barkeel suñuy liggéey, Yàlla nga barkeel suñuy xarat, Yàlla nga barkeel suñuy wax, Yàlla nga barkeel suñuy jëf, Yàlla nga barkeel suñu réew, Yàlla nga barkeel képp koo xam ne nii yaa ngi dénk ñaan. Yaa Allah rabbi, Yàlla nga guddal suñuy fan, Yàlla ñu yokk, Yàlla boo ñu wàññi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Yàlla ñu ànd ak ndimbalal Yàlla ci zahir ak ci baatin. Yàlla ñu ànd ak ndimbalal Yàlla ci zahir ak ci baatin. Jëf ci Yàlla ko Yàlla nangu, jëf ci Yàlla ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo Yàlla ko ful bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu julli salaatul isha, taxawal naafila.